Jigéen ju matul jigéen mënoo ma bëgg.
Aha, doomu xaram.
Ñu naan Amina ragal naa ko, Amina ñeme naa ko.
Waaw kay.
Man ku yebu ragal ma. Xam nga lu tax? Man ba ma yéegee damaa teg ay preuve, ndax xam nga lu may bañ sosal nit ba pare jox leen dat yiñ ma daan saaga. Ba ma Malick kii maire bi, barke Seydina Mohamed, fayal naa ko sax ay location. Dinaa la yónnee yëpp nga xool.
Très bien.
Dinaa la yónnee audio yi may lebee xaalis ak audio yi ma ko yërëmee. Billaahi, ma koy saraxul Malick na ko: Malick, kii sa yaayu doom la, dimbali ko. Bu dee damay fen, sama ñetti doom yëpp Yàlla nañ torop.
Yooyu yëpp jox nga ko.
Kii Yàlla laay jaarale sama digganteeg moom. Nii nii nii, semaine passée la may wax ne ma na ma Malick jàppale ndax dañ maa génne fi ma dëkk sax, dañ fi mu dëkk nii dañ ko koo aal.
Xam nga nag yooyu yëpp boo ma ko joxoon, maire bi teg naa ko fi ne ko yow du gor, mais yow yooyu yëpp da nga koo suturaal.
Buñ yéegee ñoom Victimisé wu.
denc ko.
Man munuma si dara, man dama teg ay lu leer nañ. Wane saaga yuñ may saaga. Moom ba ma Malick di soog a takk, moom ci boppam moo ne ma sëy bi doo si yàgg ndax Malick def na lii Mauritanie, def na lii, def na lii, mais yooyu yëpp amul njariñ.
Gis ngeen gars yi, Amina Poté jigéen gu baax la, gis ngeen. Te maire bi dafa yéegoon doon ko yàq.
Bon sax man aw ma problème, man na ma.
Yéen te yéen Sénégalais yi, xam nga li ngeen war a bàyyi, ma daaneel nga ñëw Amina. Li ngeen war a bàyyi mooy benn nit bu génnee wax rek ngeen jël ngeen.
Ma ndax li may wax fulla la.
Waaw, acca, baax na.
Dama bëgg rek nga déglu ma.
Bisimilah, bisimilah, kon dootuma la daggaat.
Man tey dama am lu ma naqari trop sama biir xol. Man bëgg sama jëkkër moo ma bàyyi fii ma toog. Man ñëwuma pour intérêt de. Man tiituma de, sama fit demul de. Ñoom ñoo tiit, ñoom ñuy wax waxu lekkal Malick. Naa la yónnee yépp audio la te enregistré wu ma ko de, dañ ma ko yónnee ñoom. Lekkal Malick, bu deeyee nga sànni ko, yow yaa soxla Malick, lekk ko ba mu jeex yàgg sa njaboot. Teraanga du xaalis. Man dama bëgg sama jëkkër ñëw di sëy, ëmboon ba diis di xaar wasin, te dañ soxla seen papa. Fii ma toog moo leen di bëgg a rey ndax nee na yaayam lañ ko diggoon. Suba de, billaay wallaay, boo moytu Malick naa dama ko fiy bàyyi liiram bi dem Sénégal, ndax man am naa métier. Ñoom ñoo amul métier, mais man am naa métier. Ñoom bu ñu amoon occupation am métier, billaay duñ doxalee nii. Buñ xooloon tamit fi ma jaar ak ñoom, billaay duñ doxalee nii. Seen conversation ak Kaliphone, su ma génnul woon leeral, dinañ ma gën a yàq, te duma nangu kenn yàq ma. Ndax fii lu fi jar ñoom ñu dem ci Kaliphone ba Kaliphone di leen enregistré ba may jot ci enregistrement yi, moo ko jarutoon. Man nag duma toog ba ñu may suul ndax dama jot ci enregistrement yi génn leeral. Man loolu laa def, barke Seydina Mohamed, loolu laa def. Yaayu Malick sexaluma ko lem, ndax ba ma Malick takkee ba tey man liggéeyu ma. Yaayu Malick sexaluma ko lem. Man sama salaire bu ñu may fay Sénégal ci sama famille lay dem. Kon awma lu ma jox ay mbokki Malick ba ñuy témoin ci man. Yónnee naa la audio boo xam ne ku bokk ak Malick nday ak baay moo ko wax ci man, déglu ko. Te audio bi yàgg na, dama la yónnee capture bi, yónnee la audio bi. Ñoom xamal nañ seen mag ci boppam, ñu ngi soog a am jabar joo xam ne musuñu saaga. Waaye ñoom nag liñ mën lañ def, dañ yéeg victimiser wu, dañ yéeg victimiser wu, mais Yàlla dina leer lépp bésu penc. Ndax gis nga Sénégalais yi dafuñ jinne jàpp leen. Xam nga lu fi nekk, en nit ki ak bañ nit ki ak gëm ay waxu nit.
Ki bëgg ripaas tamit dimbali leen ci parce que ripaas.
Dafuñu jinne jàpp leen. Xam nañ waxu dëgg, xam nañ wax bu dul dëgg. Man du ma nekk si live bi naan Adamo c'est que non, non, non. Man waxu dëgg laa wax, mooy dama ñëw teg audio yiñ doon wax ak Kali. Ba ma tegee audio yi ba pare ma leeral tegaat man mosa yónnee di ma saaga. Marème Naar keroog ba ma papaam takkee la ne ko damay ragal nga takk Amina, nu mu la ko waxee Malick?
Mu jël sama
Mu jël sama place.
Xoolal loolu.
Loolu wax jooju ba ma ko Marème, ba ma ko Malick waxee, man maa woo Marème ne ko: Marème, sa papa wax na ma sa yóbbante boobu sax xam yeneen teeguñ ñaari yoon lañ wax boobu, troisième fois ma ne ko Marème, mu ne ma ne ko sa papa wax na ma neen damay jël sa place. Ma ne ko déedéet, yow yaay nekk sama doomu xol. Marème daf ma war.
Ndeysaan Amina, bul jooy.
Non, jooyu ma de, man du ma jooy ci ay live. Jooy, man du ma jooy.
Kon xool a jeex, ndeysaan. Continuer, continuer Amina.
Man ci lu neex Yàlla laa nekk. Man Malick daf ma gis bëgg ma takk ma indi ma fii, xooluma jikko Malick. Ma ñëw fekk yaayu Malick, jigéen mosu koo suturaal. Ma ñëw mu raconteel ma histoire am li mu dund ak jabaru Malick yépp.
Ma ne ko Malick, mu ne ma ne ko yow boo ma fase woon sax dinaa téye sa yaay, na sa yaay dafa wéet. Malick bu toroxoon fee mu dugal yaayam, billaay du fa dugal yaayam. Man Malick téyewuma ko ndax yii muy wax di saaga ku ne ak sa jikko. Man Malick dama ko téye ndax bëgg waajur, ndax man dama bëggoon sama yaay. Barki Seydina Mohamed, lii may wax yëpp duma leen sosal ndax ñoom ñi ngi ci live bi. Li ñuy yekk seen maam.
Ñu ngi koy seetaan kay.
Li ñuy yekk maire bi, maire bi dama dema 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 dem ba dama ne woon est-ce que duma ko yóbbu man sama kër Dakar, ndax Malick musul woon su yaayam ne ko Malick sa doom yi lii lañ wax danaan du dëgg. Ba un jour Malick moo leen jàppal boppam ci caméra yi, caméra yi dafa fort. Ma ne ko tey nag yaa gisal sa bopp. Ñiy liggéey ci kër gi buñ la jàppalee li ñuy yekk maire bi, maire bi wax na te maire bi loolu du inventé wala luñ ko dicté, luñ ko dicté. Tegal Émilie, tegal sëru Malick, tegal sëru Malick bi, yónnee naa la ko, teg ko.
Yónnee nga ma ko, naa ko teg après, waaw.
Non, da nga koy teg nii ma déglu ba nga xam ne ñii créé wuñ.
Ok, xaaral.
Na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, tegal.
Ah, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Yal na la Yàlla fay yow, musal la ci musiba ak balaa, Yàlla barkeel sa njaboot gi nga am sa néegu sëy. Yàlla na nga dund ba sëñ
Koosel.
Man ma ko dara de.
Liggéey jox la. Madame Fall, kontaan naa. Wax naa ko sama yaay, yaay mu ngi lay ñaanal lu bare bare. Yaay, kontaan naa tey nag ndax yaay nee na ma ni comme ni nu la nu ma ko yàggee wax, nee na xool na ba xool, xam na ni jigéenu kër nga, te yàgg nañu waxtaan man ak moom it yow.
Amina.
Amina, yal na la Yàlla fay yow.
Naam.
Ñëw pour sëyal bi. Te boo gisee boobu ba léegi man su ma mayul sax dama la jàpp bëgg la ma chérie. Ndax am nañu la jiitu te mayuñu ma, waaye jàmm ji rek ëpp loo gis. Yal na Yàlla def jàmm, barkeel seen njaboot. Jërëjëf. Yal na Yàlla.
Adamo, ñii ak Malick ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, maa ngi ci ma chérie.
Seen papa yar Malick, loolu tax ñu naan ko Malick Mendy.
Yaa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Gis ngeen rakku Malick yi ñooy wax lu rafet ci Amina, gis ngeen ko nii ñi mu bokkal.
Non, déglu ma rek. Amee yow man yërmande rek laay àndeeg nit.
Bismillah.
Ba ma ñëwee gis ni Malick xale yi dañ koo beddil ay rakkam, amul benn kii ak rakkam yi.
Bismillah.
Dama ñëw ne ko Malick, man dama jàpp sama famille yëpp, jàppal say famille. Mu may nettali naan ma Marème nee na Emilie ma wax nangam, Marème nee na Malick a ngi, bu dee dama koy fenal na wax. Ma ne ko Malick, bul déglu sa doom yi ba bàyyi say mbokk, ma récupéré ñëpp. Ñoom looloo leen ñett. Waaye suba na ma Yàlla may billet, du ma ne Malick jëndal ma billet de. Ah, bu dee fii ma nekk da leen a déranger, man dinaa génn, seen yaay ñëw toog.
Non, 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 kon nga ñàkk fayda de. Seen yaay di màggat ab caga ku ko soxla, kon nga ñàkk fayda de.
Dama bëgg sama jëkkër, du ma tas de.
Déedéet, yow non, dem tamit boo ko demee ñàkk fayda. Boo demee ñàkk fayda, dem. Bul dem fenn.
Malick nee na doomam du génn dëkk bi. D'accord, na téye liiram.
Yow tamit doo génn dëkk bi, yow da ngay sëy, lu tax ngay génn? Non, non, sénégalais yépp nee na non. Pourquoi Amina Poté di génn dëkk bi pour ku nu fase mu bëgg koo buntu xataal, jël ay doomu Malick di ko dóor ci kawam, di ko utiliser pour sénégalais yi di saaga Amina? Yéen a war a am xel, yéen a war a bàyyi nit bu ñëwee wax benn version rek ngeen gëm ko di saaga nit ki. Bàyyi leen loolu.
Man bëgguma sax ku ma gëm.
Loolu kenn du ko def.
Sénégal la.
Solo ba boos monsieur, je te salue mon ami.
Non, man bëgguma sax ku ma gëm ndax fii Sénégal la. Fuñ xam nañ liy dëgg. Dañoo jël tànk teg ci ak kuy yërëmtalu.
Waaw.
Kuy yërëmtalu. Gis nga nit boo ko bàyyee doo wax ci moom. Nit boo ko suuree te muy dëgg doo wax ci ñoom. Man day waxuma si sama benn ex jëkkër, parce que man ak ñoom séquñu lu dul sëy ci jàmm ak sutura ak teraanga, ma jural leen ay doomu garmi. Mais yow yaa jur say doom ñuy saaga sa yaay, sa yaay génn témoin ko, te teg naa audio yëpp. Man mère bi moo ma yónnee ay audio yoo xam ne 2023 la.
Kaliphone moo bëggoon jaxase carte yi doomu kuti bi.
Parce que xam nga lu fi nekk taal sa
Non, Kaliphone, non, Kaliphone bon na, mais doomu sa doom yooyu tamit kenn gënu leen ñaf seen ndey ak seen yaay. Waaw kay.
Man maa ngi lay bàyyi, maa ngi lay bàyyi ba suba incha Allah. Yàlla baax na, suñ borom dina àtte, àddina des na lu baree bari.
Mais nag wuy ma Amina, pour beneen parole bi ma lay ñaanal, xam nga mooy lan? Kaliphone sa yàlla yi Sall, sa yaay ji mu taf, na nga ko plainte.
Adamo, loolu sama charge la. Xam nga.
Waaw, kon baax na.
Li ma gën a mën mooy xeex. Xoolal.
Waaw kay.
Am na ko ko fi defoon.
Waaw.
Mi ngi ci jeel bi.
Waaw kay.
Gis nga Kaliphone, man maa la ko wax tey.
Waaw.
Ah, barki salaatul faat, dootuma saaga parce que ku nekk mi ngi may wax.
Waaw.
Yaa ngi may dégg. Mais Kaliphone, yow Adamo, dinaa ko lijjanti. Man maa la wax loolu. Waaw, mi ngi noonu. Parce que gis nga li may tëjee rek mooy gis nga kii, am na benn boy foofu ci kër gi, jël ko Adamo.
Hélas, waaw, mais hélas def na demande mais amul connexion, moo tax mu demaat. Te man bu amul connexion du ma ko appel WhatsApp rek laa ko mën a woowee.
Xaaral, xaaral.
Na bàyyi ma jël ko appel WhatsApp. Waaw, nii nii ci appel bi.
Xaaral, mi ngi noonu, mi ngi ci WhatsApp.
Waaw, acca copain, bu yow ba nga wax ci WhatsApp bi rek, ndax yow jël naa la nga tëb. Waxal ci WhatsApp bi.
Adama.
Waaw, maa ngi dégg solo bala boos. Waaw, bisimilah.
Yaa ngi ci jàmm baax a baax.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, en fait man dama bëggoon wax lu gàtt rek. Dama bëggoon wax lu gàtt.
Waaw.
Maanaam man ci kër gi laa nekk, léegi ma def fi un an. Fii laa jàngee, fii laa nekk, université Gaston Berger bii laa nekk. Waaw, léegi ma def fi 2 ans donc. Wala gis nga Petit Laye fii la nekkoon, ma maa ngi moom rawante woon ci lu bëri.
Dëgg la.
Petit Laye fii la nekk, xoola gis nga cerveau bi yëpp, cerveau histoire bi yëpp, xam nga kan la? Ku jigéen ki, Mariam.
Mariam la, waaw, mooma.
Parce que alxuraani karim. Mariam baaxul, sant Yàlla, te papam xoola da koo jël teg ko si kaw ñëpp. Kii dafa waroon fay papam leneen du lii. Parce que Seydina Muhammad.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Man kenn xamewu ma lii, laajal ma ñoom ci kër gi, dama muñ ba sonn man. Xoola ku ñëw danaan boo yaa muñ nga, da nga mun a muñ de, da nga mun a muñ, parce que xoola fii li fi am si Marème, li muy manigancé doon jigéen war a moytu yenn yi, war a daw defal, war a sang yaramam ko, su ko defee ku ko gis bëgg ko, ku ko gis nawloo ko. Marème deful loolu. Marème gis nga dafa pose, Marème dafa pose. Xoolal, xoole, xoolal kanamu Marème bi. Marème mun na nax ku nekk. Xoolal Marème day ñëw si maire bi, day ñëw si maire bi ne ko Amina de wax na la lii, Amina changé na la sa dentition yi, dem na wax ko kii, wax ko kee. Su ko defee maire bi ñëw claté ne waaw, Amina waruma defal lii, waxuma def lépp ndax Marème. Dafay xoolal Marème day petoo maire bi ñëw di yàq deru Amina, di yàq deru Amina, di yàq deru Amina, chargé maire bi. Xoolal gis nga wax ji nii Kaliphone di teg nii si live am bi, Marème moo chargé maire bi, moo chargé maire bi ba xoolal dem si waañ bi jël ndox jox ko na ko naanal, parce que bëgg na lan, bëgg na muy dàggasanteeg papam si koo xam ne yow sa papa mu jur la, ñun ay jàmbur nekk si kër gi, nga war a éviter sa papa yenn yi nii, nga war a éviter sa papa ñu dégg yenn yi ñun jàmbur yi. Dafa loolu noonu, da ngay préférer sa maam toog nga ngay jox ko di ko chargé pour mu wax lu nekk sa papa. Est-ce que loolu rafet na, Adamo? Est-ce que loolu rafet na ci jigéen?
Rafetul. Rafetul. Marème daa toj cott ndeyam.
Papam defal ko lu nekk. Papam jël ko yëkkati ko. Papam moo tax ku nekk dégg Marème Fall Naar boo ko déggee tey, c'est grâce à son père. Beneen bi nag damay wax si beneen muy Amina. Gis nga ñii dañoo ñàkk, ñii amuñu reconnaissance. Ñii xoola, ñii duñ gërëm ñamu daaw, barki Seydina Muhammad. Amina dafay sacrifier life am lépp ndax moom, ndax ñoom, muy benn si petit, beneen muy si Marème. Mais xoola muy Marème, lépp Marème la nag, lépp Marème la. Elle n'est pas reconnaissante, nit ku bon wallahi. Xoola lii du sama yëf. Laajal papaam, barki Seydina Muhammad, c'est la première fois ma ñëw wax lii tey jii. Parce que ñii dañoo toujours dañoo commencé dénigrer ay nit yoo xam ne tey jii, ay nit yoo xam ne tey jii wallahi dañ leen taxaw fu nekk. Benn si Amina petit bu petit, gis nga bu nekkul woon coow lii nii yëpp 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 yëpp, moom xam na ne Amina am na fu mu ko taxaw. Mais xoola Marème moo ko ñëw jël ko boole ko si manigancé ko, boole ko si histoire bi yëpp, coow lii yëpp. Barki Seydina Muhammad, coow lu am si kër gi, gis nga Marème bu nekkee si kër gi coow day am, moom mooy ñëw dugal. Xoola kenn du coow de, moom rek mooy xuloo papa ji, moo ñëw xoola oo maam si pet xuloo ak moom, oo petit si pet ne ko maam de dégg naa lii, Amina wax na la lii. Buñ toogee si boolu añ bi, su ko defee ne xoola day déclenché wu, maam ne waaw dégg naa lii nii, dégg naa lii, petit ne waaw dégg naa lii, dégg naa lii, mu ne pat fi mu toog. Barki Seydina Muhammad, si jigéen nga war a defal, yow foo dem da nga way tas. Barki Seydina Muhammad, sa papa ji nii moo la mun a lépp, sa papa ji nii moo la sañal, moo la mun a yëkkati.
Dëgg la de, te da koo defal lu ne nag. Papam di ko defal lu ne, te bu ko papam seetaanee génn ci fiyow, non, Marème dina am lu ko métti.
Yow sax laay wax doo nit, xam nga doo nit. Sa ay morom ñu ngi si biti, yow Marème doo nit, sa ay morom ñu ngi si biti, li nga am nii tey amuñ ko.
Kenn amu ko.
Yow war ngaa toog sa papa defal la dara. Yow war ngaa toog nga ne yow sa papa bu ko doo sax mu doon sa papa.
Kenn.
Yow tu n'es pas reconnaissante. Yow yaa Barki Seydina Muhammad.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Yow doo sax nit. Barki alxuraani karim.
Dëgg la de.
Yow fii nga toog naan sa maam dëmm la, war ngaa wax loolu sa koo xam ne moo jur sa papa? Yow est-ce que war ngaa wax loolu? Fi nga toog naan sa maam dëmm la, sa maam dëmm la, waaw, fi nga yaay say doom yaay lii, yow war nga loolu? Yow nga Mariam, yow ma est-ce que nit nga? Yow foo sëy noo fay def? Yow foo sëy ban kër ngay sëy tey jii? Yow na nga ko nar a di def lii sa yaayu papa? Yow Mariam doon nit, barki Seydina Muhammad. Yow nit amoo ful, amoo tom, barki alxuraani karim.
Ñaaw na torop.
Yow tey jii lépp loo leen mel, da ngeen war a sant maire bi, gërëm ko. Xam lu tax? Maire tey moo leen dajale yéen ñëpp, indi leen fii nii, te doo leen weddi. Maire bi moo tey xoolal fii mënoon na ko tabax kase, Malick bañ leen indi fii. Maire bi moo def ay démarche ne Malick indi say doom, say doom nga am mu leen fii nii. Ma ne tey jii loo am tey jii daw juróom boo am tey jii sa papa da ngaa war a gën a sante Yàlla suñu borom. Sa yaay wax na ko sànq si live bi. Nee na sa papa dafa ba mu demee dafa leen bàyyi yéen ñëpp. Kan moo def effort yooyu? Maam muy maire bi sollicité woo leen ko. Yéen a ngi def maire bi fi ngeen nekk da ngeen lu leen neex maire koo ñëw si kër gi da ngeen di yab lu maire bi, jox leen ko cër, yab lu maire bi, jox leen ko cër. Teral avant tout. Amina moo yóbbu boppam Europe. Amina ba muy dem Europe, sa papa jàmbaara de, mais Amina ba muy dem Europe, gàcce ngaalaama. Xoola Europe xewul, barki Seydina Muhammad, barki alxuraani karim. Amina ba muy takk or, xoola or xewul.
Lii mooy dëgg, gars yi.
Barki Seydina Muhammad.
Lii mooy dëgg.
Jàmbaar jigéen ci biir jigéen ñi. Xoola dama koy sant di ko gërëm Amina, alxuraani karim aw ma fayal. Xoola Petit la dafay wax, Petit la li mu wax am na lu des. Petit la gis nga Amina dafa taxawee ñaar ay ñaari góor Yàlla, fonk la góor Yàlla yu toll ñun taxaw Petit laay taxaw ma man, barki Seydina Muhammad. Amina moo ma fayal sama scolarité école yëpp ba ni ma amee bac. Est-ce que kooku jàmbaar wala du jàmbaar? Kooku jàmbaar wala du jàmbaar? Yor ñu xola du ma manqué dara. Amina lu ma ko wax xola daf ciy dox suba ba ngoon jot, barki Seydina Muhammad. Xola te man ma wax la benn affaire, Adamo, man Amina man maa ko gënal Petit Laay, barki Seydina Muhammad, barki alxuraani karim. Mais xoolal tey jii, xoolal nit ku baaxee noonu, yow nga am ko occasion. Xoolal ba ma ñëwee si kër gi, xam la laa wax Petit, ma ne ko Petit, barki Seydina Muhammad, boo leen muusee dëgg nit ku baax ngeen, moom mooy seel seen papa. Boo leen muusee seen buntu yëpp day ubbeeku fii nii. Takk leen Amina xarit ngeen def ngeen dola ngeen takk Amina xarit di dox si bëgg-bëgg ngeen xool léegi tey seen situation changé, barki alxuraan, parce que damaa xam ki may wax, barki alxuraani karim. Moom Petit këyitam baaxul woon, barki alxuraani karim, këyitam ay këyitam baaxul woon. Ba Amina duggee si kër gi loxo Amina taf taf defal ko këyit si saa. Xoolal loolu noonu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Mais xoolal respect, respect zéro, respect zéro. Ak moom Marème Fall day toog fii di tagg Amina sama kanam, barki Seydina. Dama mun a muñ, Adamo. 2 ans maa ngi ko toog, dama mun a muñ lii yëpp, dama ko guddoon, barki alxuraani karim. Te xoolal damay yeewu, xoolal sël mu réer ak ñoom, te maa nga am lu ma métti sama biir xol, barki Seydina Muhammad. Li may dund nii man ak Yàlla suñu borom rek moo xam, barki alxuraani karim. Man xoolal Amina mu ngi fee sori, mu ngi dégg li nga wax, mais man mi nekk si biir kër gi di dégg di muñ ñuy wax di saaga Amina sama kanam, te Amina jur ma. Est-ce que loolu rafet na?
Déedéet.
Amuñ ci, xoolal, amuñ ci benn rumeur, amuñ ci benn rumeur. Bëgguma ndey Amina, sama yoon nekkul si Amina. Waaw, saaga yoo xam ne tey ji xoolal man mi nga xam ne mag laa, te xoolal wallahi maa leen, barki alxuraani karim, maa leen ëpp fit, maa leen gën a sadik, maa leen gën a yegg. Dugg ma sax fu dëkk fu tapé dëkk, barki alxuraan. Mais boo gisee may muñ, dafa am lu may seet, barki Seydina mu xam maa leen gën a pare dee fuuf, barki alxuraani karim. Mais xoolal damay muñ, xam lu tax? Dafa am lu ma bàyyi. Damay muñ, xam lu tax? Dama am ay rakk, damay muñ, dama war a joxe bon exemple. Petit Laay sama rakk la, li fi nekk yëpp ma dem da koy sant, xoolal da koy menacé, ay paaka lay jël. Ma ne Petit Laay dugal si biir néeg bi, man tax maa ngi taxaw si buntu néeg bi, mu naan ko boo génnee man nangam taan seen ndey. Ma dem toog na xoolal ay xaaju guddi nañu génne leen, xoolal foutez le camp, sale poubelle, génne leen suñu kër, ay xaaju guddi, ay 1 heure du matin, 2 heures du matin. Barki Seydina Mohamed, bu nekkul woon Petit Fall, Petit Fall sax moo xoolal moo tane Petit Fall lépp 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 ma dem la moo nekk si ginnaaw, barki Seydina Muhammad Adamo. Ay 1 heure du matin mu ne ñu xoolal sortez de notre maison, sale poubelle, génn leen suñu kër, dem leen seen kër bàyyi. Si koo xam ne tey jii yow ñun ñii seen papa moo takk suñu yaay, ñu wax la fii waroon da tax fii waroon neex, kër gi waroon neex, kër gi waroon neex xumu mère bi amul problème. Mère bi xoolal nit Yàlla dëgg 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 mooy mère bi, barki Muhammad Adamo. Man du ma waxantu, barki alxuraani karim.
Doy na waar kay. Petit kay kontaan nañ ci yow fi mu toll nii kay.
Nitu Yàlla dëgg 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 mooy mère bi.
Waaw.
Barki alxuraan. Mais Marème Fall, Marème Fall du nit, barki Seydina Muhammad.
Bëgg nañ ci yow de fi mu toll nii.
Marème Fall xoolal dafa et bi ma wax la benn affaire, Adamo, bon na ba pare, lii kenn mënu koo changé.
Dëgg la de.
Bon na ba pare.
Mais dina ko rëccu.
Man du ma wax ay yaayam
Dina ko rëccu. Sénégalais yi képp koo xamante si nii Da lay utiliser pour nga xulloog sa papa wala sa yaay.
waaw.
Moom mi ngi des ak papa, mi ngi des ak yaayam, barki Serigne Babacar. Te kii Malick Naar da ko doon jariñ, di ko defal lu ne. Diggante bi bu yàqoo parce que Kaliphone Sall moo daan jot di paas, jotu ko, mu fexe ñu xulloo ba mu am lu mu téye ci Malick. Lii àdduna jëru ko, barki Serigne Babacar Sy. Lu mu bon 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 bon, Malick Naar da ko daan jariñ. Billaahi wallaahi wa taala yi. Fii bu méttee sa yaay rek ngay gis, bu méttee sa papa rek ngay gis, ku lay taqale sa ay waajur di nit ku baax. Man maa la ko wax.
Xoolal
Ku lay taqaleeg sa ay waajur du nit ku baax.
Barki Seydina Muhammad.
Lu leer laa leen wax.
Adama nga xam ko.
Waaw.
Ma la leen affaire nga xam ko. Gis nga tonton Malick. Barki Seydina Muhammad, gis nga ku ko xamul rek moo koy seedal bonam. Ku ko xamul rek moo koy yàq. Gis nga nitu kase, nitu kase mooy tonton Malick. Xoolal, man du ma ànd ak nit ku foo, barki Seydina Muhammad. Ñoom waa kër gi loolu damay seedal loolu. Ñoom ñëpp te xoolal koo si passe téléphone dana ah El Hadj amul problème, El Hadj amul problème, parce que noonu laa mel. Barki Seydina Muhammad. Barki alxuraani karim. Mais gis nga boo bonee rek bon nga. Xoolal, gis nga Marème boo ma wala gis nga papam teg na ko foo xam ne tey jii da koo teg sax même ci kaw magam muy Petit Fall, barki Seydina Muhammad. Ndax bëgg ko, ndax jigéen la, da ko war a suturaal. Mais kii ku bon la, kii moo manigancé lii yëpp, moo dugal Petit si yii, moo dug, moo wala moo wax loolu lii, moo créé ay live, moo woo Californie. Barki alxuraani karim. Californie nag envoyé naa ko message, dégg na li ma ko wax, mu bloqué ma.
Dëgg la.
Barki Seydina Muhammad, xoolal Californie fii laa ko xoolal fii am ñoom ma ne Marème Fall mi warul, xoolal, warul toog di ma saaga. Xamul tax warul toog di ma saaga na di ma wax naan wala mu may jaxase Amina, xamul tax. Xoolal, appel lañ créé, appel man, tonton Malick, Californie ak ñeneen ak ñoom am dum dodo ñëpp. Xoolal Californie mu ne waa booy yow da ngaa yobaate, waaw maa ngi wax nga naan ay Amina moom la gën a, man ko Californie man Amina moom la gënal.
Très bien.
Waaw, te du ma taxaw fi ngeen ni déni tonton Malick mun na ma seede mii, barki Seydina Muhammad. Ma ne ko xoolal, Amina moom la gënal fuuf. Mu naan waaw damay jug taal live, waaw yow booy da ngaa yabaate. Ma ne ko jugal nga taal sa live. Ñoom tonton Malick ñoo naan non El Hadj bàyyil mu sedd, bàyyil bàyyil. Ma ne ko jugal nga taal sa live. Waaw, ma ne ko yéen li ngeen def ni amul benn sens, ñaari sëy yu Yàlla takk si arat ngeen ne da ngeen koy tas, yéen a bon. Ma ne ko yéen a bon, yéen taxawoo leen tey jii ngeen xoola ngeen lii farata la ngeen jàpp si ti ngeen am si tiyaaba, mais defoo leen ko. Yéen a ngi jug si di yàq, yéen a ngi jug si di rambaaj. Kaliphone amul métier, amul liggéey. Kaliphone toog fen mag jëm bu toll ni moom. Waaw, ay xale yu toll ni man ñoo koy tiim ci commentaire di ko dagal ay ndey.
Dëgg la de.
Nga war a ruus, war a am si loo jàpp, mais doo nit.
Dëgg la de, dëgg la de.
Doo nit, Kaliphone.
Waaw Petit daal yow kontaan nañ ci yow, dégg nga.
Yow waroo manigancé lii, parce que alxuraani karim defal sa bopp nit te boobu def sa bopp mag. Xoolal, adduna bi dafa gaaw, léegi dafay jeex. Utal réputation bu baax, Kaliphone.
Papa Laay.
Utal réputation bu baax. Sama papa moo doon taxaw di laaymal nit ñi, sama papa moo doon taxaw di wax fii nit ñi lu bon.
Dëgg la de.
Sama papa moo doon taxaw di
Il faut nga déglu.
Waaw baax, nee nañ nga bloqué ko, lii jorul teg.
Non, non, dinaa ko bloqué, bloqué naa ko nii, mais dama bëgg nga déglu yii.
Ayca baax na.
Ko doon wër.
Baax na.
Nga uti sa bàyyi doom, doomu saram ndeyam bi nga doon.
Moom li ko metti, doom ji juddu moo ko metti.
Démba doomu cottu ndeyam bi. Sa doom boobu noonu xam nga ni Malick juru ko. Demal nga uti sa bàyyi doom, doomu saram démba doomu cottu ndeyam bi. Sa doom boobu noonu xam nga ni Malick juru ko. Demal nga uti sa bàyyi doom, doomu saram ndeyam bi nga doon. Kattal sa ndey, sa lëfal ndey, yow ak Adamo ak Petit Lay, nga fexe sa doom yi ne seen baay yi reconnaître doomu biiral bi nga doon. Kattal sa ndey fale, yow ak Adamo ak kila ngemba kila.
Non, mais xale bi.
Kii nit la Adamo.
Kii du nit. Gis ngeen ko li muy wax Amina. Amina la koy yónnee, maanaam vocal lay di ko yónnee Amina ak yaayam. Amina li muy dund ngeen xamul. Yéen ngeen bëgg a topp ñii. Ñii di victimiser wu, ngeen leen di topp. Kii dafa wér. Kii dafa wér. Dee leen àtte dëgg.
Yéen kan moo bëgg a am doom bu mel nii?
Kii day nit ku baax.
Kan moo bëgg a am mel nii? Dañ leen wax dëgg rek.
Kii du nit ku baax.
Est-ce que rafet na? Est-ce que lii rafet na?
Du nit ku baax quoi.
Kan moo bëgg a am doom bu mel nii? Wax na am doom bu mel nii wala rak bu mel nii. Tiim sa jabaru papa dal ko ndey. Du soo sa papa. Doomu papa naan dama uti sa doom na dem uti sa baay. Est-ce que lii rafet na? Nañ leen waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Waaw.
Est-ce que rafet na? Xam ne yow sa doomu papa mu jur ko si faratay sunna Muhammad. Nga naan ko ngay wax sa jabaru papa, est-ce que lii dama
Léegi Amina, kii Malick, Amina na ma baal yónnee ma vocal boobu.
Est-ce que lii
Parce que dama cee bëgg a def vidéo ak vocal yi la yaayam doon saaga. Sénégalais yi seetaanul woon live bi mën a comprendre maanaam li Marème Fall nekkee di la ko wax ak yaayam caga bi. Ñu mën a comprendre audio yi, man cee bàyyi xel. Yónnee ma lépp, man bu ma coupé live damay def vidéo moo tax spécial.
En tout cas lii c'est pas normal. Lii moom xanaa xaw ma yéen ñi nekk ci live bi yëpp ne ku nekk na waxal dëgg ndax bëgg na am mag bu toll bu mel nii wala rak bu mel nii. Gis nga mag dañ koy, Yàlla da koo cëral. Mais gis nga boo amul cër si ay mag, barki Seydina Muhammad, tu vas le regretter tôt ou tard. Day yàgg nag, mais dañ koy regretter, barki Seydina Muhammad.
Dëgg la de.
Yàlla moo cërale mag, yow nga ne non non, man du ma jëmay jël cër boobu saata ko si
Dëgg la de, dëgg la de. Malick.
Def lu ma neex.
Malick.
Respecté woo sa papa, respecté woo sa jabaru papa, respecté woo sa maam, kan nga bëgg a respecté? Kan?
Malick.
Boo ma manqué de respect, est-ce que dina ma saf? Du ma saf, non, non, parce que dama xam ne yow.
Malick, yaa ngi may dégg?
Xam ne suñu kilifa la ñun ñëpp. Dafa boobu nit Marème Fall. Da nga war a jëkkër am, da nga war a éducation bu baax. Fii internet loo fi def fii Wala du fi jugee.
Baax na. Hélas, ci kanam ma woo Malick. Aja Malick, bu dee yaa ngi may seetaan, waxal Amina Poté mu yónnee ma audio bi. Audio bi. Amina Poté, yónnee ma audio bi ngir Yàlla, mooy audio bi, yónnee ma ko. Amina, baal ma nga yónnee ma audio bi, audio bu mujj bi. Léegi nag gars yi, ñaari kàddu laay wax, bëriwul. Yaayu Mariam Fall caga Mauritanie bi, gëmal Yàlla. Sëy moo amoon sa diggante yow ak Malick, sëy ba tas na. Malick takk naa Amina Poté, indi na ko Amérique, wala boog bu ko indiwul sax mi ngi Amérique di dund ak moom. Yàllaa ko bëggee noonu, jaarale la ko ci ay loxom. Léegi yow waroo fee jóg di jaay jalousie, di envoyé ay message Amina Poté di ko saaga ndey. Say doom nga yebal leen ñuy saaga Amina Poté, nga dugg ci live fu Kaliphone di victimiser wu, di jooy, di xamal na yow nit ku baax nga, say doom ñu baax la, di yàq Amina di ko bonal. Non, non, tuuti nga ci bu amal bonal Amina, kenn du yàqee di noonu. Sëy ba jeex na, jeex na. Amina la Malick bëgg nan sëy. Mariam Fall, Mariam Fall, yow moom li ma la wax bëriwul. Nit kenn du la jaxaseeg say waajur. Nga am papa am yaay. Nit ki daan jël ripaas, ñu tëj ripaasam, mu utiliser la, dóor la ci sa kaw papa ak sa yaay. Nga génn di attaquer sa papa bi la daan defal lu ne, nga xam ne lu dafa metti, taxawul na la fu ne, tax na ba Sénégal xam la. Marème Fall Naar kenn xamu ko woon. Boo demee ba Wally di la way, àdduna xam la grâce à Malick Naar. Bàyyi Marème Fall Naar neex a fekk Amerika. Malick, déggal sama waa ji. Loolu Malick moo ko waral, yóbbu la fu ne. Tey ñu jël la, ñu jël la dóor la ci kaw Malick. Fii ku sonn say mbokk ngay gis. Serigne Babacar seede na boo amoon problème mu 1 million, bu fekkee Kaliphone dina ko génnee jox la ko, Yàlla naa dee. Billaahi wallaahi, amu ko sax bala koy jox. Ngay dof doflu di dugg ci live di attaquer sa baay. Mënoo am dëgg de. Waajur xeer la, yow nen nga. Dalal ci kawam nga toj, mu dal sa kaw yaay toj. Loolu kenn mënu ko dindi. Loolooy dëgg. Dof nga, wéroo, mais nag caga nga, dépression nga amee, caga nga, sa yaay caga la, taaba mii caga la, yow caga nga, dangay kattante. Sa yaay ji caga mu ubbi la fal ndeyam la, katt nan ko fu ne. Yow lan ëmbal sa yaay, maanaam yow la Malick Naar kat nga juddu, kattaat sa rak nga juddu, yéen naka juddu ci buubu sëy. Mais Amina Poté doomam yépp ci sëy la nu juddoo. Amina Poté doomam ji Malick Naar da koo juy. Wala yow maanaam Malick Naar li mu ëmbal sa yaay moom nga yaakaar ne maanaam keneen waxambaane dana ëmbal Amina Poté pour muy jur doom joo xam ne Malick juru ko? Déedéet. Leçon boo gis rek dafa am ku ko jur. Sa yaay la nu biiral, loolu mu leer naññi, du dëgg. Sa yaay la nu ëmbal. Woote waatal ma ki, woote waat ma Amina. Déggoo ma? Sa yaay yow moom la nu ëmbal biiral ko, mais Amina kenn biiralu ko. Doomam yépp ci sëy la nu juddoo. Waaw waaw. Yow nag danoo fore sa yaay Mauritanie di rek teg rek kat moom doom bokkul. Marème, respectel sa yaay yi. Léegi maa ngi ñëw ci Kaliphone. Woo ma Amina. Amina, woo ma, maa ngi lay woo nii, mais day sone benn yoon bala maa jàll ci kii, bala maa jàll ci Kaliphone. Woo ma gaaw bala maa jàll ci Kaliphone.
Caga bi xanaa Yàlla buy leeral sa biir.
Allo Malick, waaw.
Yeah.
Waaw, Amina mu ne.
Yónnee naa ko.
Non, yónnee na la.
Ok, baax na. Léegi loolu dama ciy def vidéo spéciale, c'est bon.
Ok.
Baax na. Léegi gars yi, xam nga lu ma bëggoon a wax? Lenn lay bañ, xam ngeen mooy lan? Muy maanaam maire bi utiliser leen, dóor leen ci kaw Amina, ngeen di saaga Amina Poté ak Nanda Bon. Déedéet, bu ngeen déggee li xew, xam ngeen ne maire bi affaire jalousie rek. Ku waxal dëgg te sa Yàlla, te Yàlla tax, ku dee ak sa bàmmeel, Affaire de jalousie kese ngeen fi dégg. Te ñun Mauritanie duñ contre Sénégal. Amina di Sénégalais dëkkee ci réew mi, ay naar di ko cotte cotte, ñoo xam ne seen baay ak seen yaay kenn xamu leen. Mauritanie nag du ma ko sikkal, mais Mauritanie duñ am problème ak Sénégal, ñuy faral waa Mauritanie bàyyi Sénégalais yi. Déedéet, Amina ci réew mi la dëkk, kenn mënu ko yàq. Mauritanie ñoom ña fa dëkk, bu dee moom moo bon, ñu koy kattee ay kuddu ci waar. Amina kenn laalu ko, léppam ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad.